Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu fas leen jukkil xibaar bi leen taataanal ci suba ak léegi ci njëlbeenu xibaar. Ministre d'État ñu dénk wàllu kaaraange biir réew mi, maître Ousmane Ngom, demoon na nag ca dëkk bu tedd ba di Touba ngir nag ubbi fa naka alxames sous préfecture bu Ndaam. Mu doon nag loo nga xam ne bokk na ci woon bëgg-bëggu njiitu réew maître Abdoulaye Wade, kii nga wutal leen nag li nga xamante ne rek ay infrastructure la ca dëkk boobule. Ci biir loolu nag, maître Ousmane Ngom mu nga àndante ak délégation bu takku. Ñu déglu si Mbaye Thiam.
Dëkk bu sell bi génn nañu ñëw teeru maître Ousmane Ngom ngir kër li ko tax a jóg mooy sous préfecture bu yees bii ñu fi def te président de la république mébétoon ko fi, ñu def ko fi tey jii ñu di ko ubbi.
Démographiquement lii dem nañ ba xam ne mérité wul Touba, mérité wul lii. Loolu tax président de la République bëtam ak bëtam sori ba mu defal ñu lekk. Kon loolu ñun ñu ci lu sant ci ñun taalibe murid yi, ñun Sénégalais yëpp ci war a sant.
Lii moom dëgg dëgg moom lañ doon xaar depuis lu yàgg yàgg yàgg, des années, des années. Donc Yàlla nga ko tudd tey, ñu ngi ci bëgg bu baax ndax gis ngeen suñu locaux yi nu mel yu njëkk yi. Donc tey ba ñu la joxee lu mel nii, war nga sant bu baax te gërëm ki la ko jox. Ñu ngi sant baax Ablaye Wade, di sant baax pour kii nu mu tudd sax Ousmane Ngom, muy ministre de l'intérieur. Vraiment ñu ngi koy delloo jukkal bu baax a baax a baax.
Kilifa diine yi, kilifa aada yi ak kilifa administration bi, ñoom ñëpp teew nañu fii ci Touba ànd ak maître Ousmane Ngom. Ñu rafetlu lool li nga xam ne moom lañ fi def. Mbooloo mu bari jël nañ fa kàddu.
Ñaan monsieur le ministre de l'État, lii ñu continuer ko ci yeneen sous préfecture yi nga xam ne nii ñoo nekk ci arrondissement bi, wala préfecture yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi, wala gouvernance yi, parce que ñun ñooy suñuy tutelle. Bu ñu jógee suñuy barab liggéeykaay rek, seen barab yooyu la ñuy dugg. Kon ñu kon ne Yàlla nañ suñu borom jàppale ba ngeen am ay projet yoo xam ne dana mën a àggale loolu ba nekk dans de confort yoo xam ne nii danañ mën a matale seen liggéey ca comme niñ leen ko ñaanale woon.
Di leen nuyu ci turu conseil rural bi ci liggéey bi nga xam ne def nga ko fii ci Touba, ci sa passage yi nga xam ne Yàlla dogal na ko nga jaar ko ci ministère de l'Intérieur du Sénégal. Muy sa premier passage, sëñ Moustapha brosé ne ko léegi ci nga initié poste police bi nga xam ne spécial la. Def naa boo doon wëral Sénégal gépp, à part centrale doo ko fi gis, police centrale bu Dakar doo ko fi gis. Yow yaa ko fi defoon, yaa ko inauguré woon. Inauguré, Yàlla dogal deuxième bi ngay inauguré sous préfecture bi nga xam ne waxuma ne amul ci Sénégal, mais bu amee bariwul, boo ne benn doone ñaar te ñëwoo Touba.
Sëñ Cheikh Bara Lahat moom itam wax na lépp lee nga xam ne Touba yeyoo na ko. Touba dëkkub diine, dëkkub taalibe, dëkk boo nga xam ni dayoom weesu na Sénégal, ba tax na lépp lu koy màndargaal ak di ko jëmmal war nañ ko fee def.
Jëfin ji ngeen jëf fii Touba yeyoo na ko, ndax ku mën a wax ak foo mën a waxe na natt boppam ci Touba, na natt boppam ci ni si Touba, na natt boppam ci Touba di génne soog a mën a wax. Luñ fi def rek yeyoo na ko, ndax ñi fi dëkk ci suuf si yeyoo nañ ko, li ñuy joxe ci seeni impôt yeyoo nañ ko, jëmmi sëñ Touba ji fi taxaw yeyoo na ko. Sëñ Bamba wenn yoon la am, muy siraatul mustaqim, koccu rek, dëngul dënguluwul, ku ci jaar doo dëngu doo dëngu. Kon monsieur le ministre, noo ngi lay ñaanal di la sant turu Cheikh Bassirou Mbacké.
Gannaaw loolu maître Ousmane Ngom jël na kàddu gi, moom it jaar na ci tànkam, wax na ko, nee na kat lii ñu inauguré tey jii mébét la mu yàgg moo xam ni président de la république yàgg na koo xalaat, na xam booba sax yoragul réew mi.
Xam ngeen ni sous-préfecture daan na am ci réew mi ci yeneeni gox. Fii ci Touba sax amoon na fi sous-préfecture. Gis ngeen sous-préfecture bi mooy lee ngeen gis lee tabax bee nga xam ni ci la tuiles yi nekk, ci la seng yele nekk, ardoise yi, foofu moo doon sous-préfecture bi. Ah, xam ngeen ni loolu ni ko Serigne Cheikh Bara waxe léegi, dayoog Touba ak li Touba polarisé yépp ak li mu représenté yépp weesu na lool di dem sous-préfecture bu toll noonu wala bu mel noonu. Président Ablaye Wade daf fi mës a dugg romb jëm Touba, bi mu agsee ba fii Ñu ni ko fii mooy sous-préfecture Touba bu Ndaam. Mu daal di taxaw, ah, xool ko, mettit lu ko lool, am lu ko naqari. Mu ni ah, lii de du sous-préfecture, lii daal boîte allumette lay nurool, boîte allumette. Mu ni ah, man de su ma yéene mooy su ma Yàlla mayee, incha Allah, fas yéene naa def fii sous-préfecture boo xam ni dana dëppoo ak daraja Touba, dana dëppoo ak lépp loo xam ni Touba méngoo na ko. Ah, ba mu agsee ci bopp réew meeg léegi, ku ne xam na taxawaayam ci chantier Touba ak li nga xam ni yépp liggéey na ko ci biir Touba.
Lii nag barab bu rafet la, bu taaru la, boo nga xam ne day yombal administration bi liggéeyam. Gannaaw loolu, maître Ousmane Ngom dem na ziyaara ji xalifa bu tedd bi, ziyaara ji naatam Cheikh Bass Abdou Khadre. Maître Ousmane Ngom jébbal nañ ko lii nga xam ni moom la ko xalifa bi jox, muy gileem gii ak teraanga yi mu ko booleel, tegal ko ci nag wi.
Jërëjëf Mbaye Thiam. Ñi nga xamante ne waa Pharmacie nationale d'approvisionnement, ñoom nag ci weer bu tedd bi di weeru koor amal nañu ab ndaje ak ñi nga xam ne ay kilifa diine lañu foofu ca Hann, fi nga xam ne foofu la pharmacie ba nekk, waxtaan ak ñoom ci 17 bisu woor. Mu doon lu nga xamante ne rek lu am solo la. Joxe nañ fa tamit ay ndogu. Ñu déglu ki nga xamante ne moo jiite conseil d'administration bi.
17e jour weer koor, ah, mu am ñu ne ci borom xam-xam yi bés bu màgg la ci histoire islam, parce que dafa tombé ak xare Badar. Kon dama ne tey bés bu màgg la, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, muy bésu engagement, muy bésu endurance, muy bésu dëggu, muy bésu muñ. Kon bés bu màgg la. Kon PNA mënul woon am bés bu gën a màgg bii tey pour daje waxtaan ak imaam yi ci lu jëm ci njëriñu askan bi. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Muy weeru koor, mu nekk itam weeru solidarité, nekk weeru partage. Kon defe naa lépp suñ ko boolee rek dañuy sant suñu borom bu baax a baax. Lan lañ ci jublu? Jublu ci rek ñaari objectif. Benn bi muy la responsabilité sociétale de l'entreprise, beneen bi muy la solidarité islamique. Tey suñu responsabilité sociétale, maanaam entreprise bi di société bi di Pharmacie nationale d'approvisionnement, dafa nekk ci commune d'arrondissement Hann Bel-Air. Ah, ñu ne nag entreprise fu mu nekk rek, bu fekkente ne mu ngi dox, population bi war nañu yëg boobu dox. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne tax na ñu woote bés bi. Ah, ñu ne tey jii xëy na am na loo xam ne dinañ ci jublu di ko séddale. Loolu ñuy séddale itam dafay dem rek ci wàllu solidarité. Solidarité boobu nag yemul rek ci jullit yi, dañuy ne dafa war a dem ba ci ñi nga xamante ne duñu ay jullit te dëkk ci gox bi, sunu mbokku chrétien yi. Donc boobu solidarité chrétien ak jullit dañuy dellu ci dialogue islamo-chrétien bi nga xamante ne chef de l'État maître Abdoulaye Wade fu mu toll dafay bëgg toujours ñuy dellusiwaat ci loolu. Dañu war a jàppoo parce que Sénégal amul leneen, loolu la ñu am, jàppoo, ànd liggéey.
Ci bésum xare Badar boobu di 17 ci weer bu sell bi di weeru koor, kii di sëñ Xadim Lo Gaydel borom ndaam it da ko faral di màggal at bu jot ci weer bi. Ay taalibe yu bëri nag teewoon nañ ko. Ñu déglu sëriñ bi.
Bisub Badar, suñu borom Yàlla dafa mayoon jullit ya ba tàngoor wa méttee ca tool xare ba, seen yaram ya sonn ak seen fas ya, dañ leen faa mayoon ab taw. Kon tey de mel ni Badar ji matali na sëkk. Bis bi nag dafay bis bu bari doole lool ci lislaam. Yawman bihi astadara widaala, yawman bihi astadara xitaala, yawman taarufu rijaala, yawman rida wajal. Nee na bisub keroog, nee na jonjante ba tar na. Nee na bisub keroog Xeex ba metti na, waaye nee na keroog bis boobu la ñuy xam kan mooy góor. Nee na bis boobu moo doonoon bisub ngërëm ci jullit yi, waaye nee na moo nekkoon bisub njàqare ci yéefar yi. Mooy yow man bihi yooyu muy wax ci jas bi. Mu ne zalika al yawm al xasan lana amaanu min al wajal min ayaan wa hajal min jaa wa nadam. Mu ne ca booba li bis nag, mu ne ca la ñu amoon, nee na ca boobu li bis, nee na ñoom ca la ñu amoon ak mucc, nee na jàqare daw. Nee na ci boobu bis, nee na ñoom ca la ñu amoon ndam, gàcce daw. Nee na boobu bisit ci la ñu ñàkk ak rëccu. Sëriñ Tuubaa lu ne la ci wax, ndax bu ñu xoolee waxam ji yi muy wax naan xada xaama xayral basari wasal iyaarul surni ila zawi takaburi kal badri wasal jël. Nee na bis xam ne mooy bisu Badar bii, nee na keroog Seydina Muhammad rasulillahi, nee na ma nga taxaw ci diggu mbooloo ma, ma nga taxaw ci diggu mbooloo ma ànd ak kàttan. Nee na saxaaba yi wër ko, mu janoog yéefar yi, nee na mel ni biddiw yu dar nag weer wa leer naññ.